Rajim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, rawatina dëkk bu mag bi tedd bi nga xam ne mooy Touba, di ci jiital Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di am ay kàddu yu gàtt yu ñu bëgg a jàllale, leeral askan wi, rawatina yi nga xam ne ay taalibe lañ di yeewoo Touba, te wax ji metti ñu bari woo ma di ma ko wax, muy Abdou Mbacke Bara Dolly moom nga xam ne ab booy la génn barki démb di wax bay tudd ki ñu ci yaakaaru murit yi di sagul islam, muy Cheikh Ahmadou Mountakha, di tudd politique, di ko ci tudd. Ma lay leeral ne yow ba ngay wax war ngaa xalaat ne am na koo xam ne ma nga Touba, ma bokk moom dëkk, muy doomu soxna comme ni ma fa nekkee Touba, te duma ci bàyyi. Loolu war nga kaa xalaat. Sëriñ bi, ma lay xamal ne permettre ne looy wax ci politique di ci tudd suñu yaakaar ñun murit yi, muy Cheikh Ahmadou Mountakha. Sëriñ bi, lu dul lislaam amu ci defar, amu ci yàq. Kon booy politique nga politique ci politique bu bopp, wala booy wax ci politique nga wax nga jàmmaarloog ñu, moo gën ngay tudd kiñ suñu yaakaar. Loolu moom duma la ko may, yow Abdou Mbacke moom. Di la wax nag sa xeesal bu maasiwut boobu nga bokk. Di la xamal ne la nga xam ne moom ngay wax lépp, ma koy leeral askan wi, ay kàcc la, ay fen la, te dara du ci dëkk. Di la xamal ne li ngeen doon def ci wàll maire yi, élection yi ba mu jotee, di wër di influencer presse bi, di wax naan lii la sëriñ bi wax, loolu lépp yëgoon nañ ko, te sëriñ bi wax loowu leen dara. Loolu duñ la ko permettre nga politique di tudd Sëriñ Muntaxa, muy sagu yoon wi, yow Abdou Mbacke moom. Di la xamal ne dangaa def lu ñaaw, def lu bon, te ñun xam nañ ne warkan nga. War munta weesu mooy dangaa nekk ci parti, ñu xam ne tekkiwoo fa dara, ñu dàq la, sànni la ci sën ba muy Pape Diop. Loolu ñu ci félicité Pape Diop, félicité Pape Diop dàq gi mu la dàq ndax tekkiwoo dara, dakaa yéex a def. Nga dem ci PDS, muy parti Ablaye Wade, dañ laa xamul. Sa mag nga fekk ko fa mu nekk ci parti ba, nga dem wax ak waa parti ba ci suuf, yëgaloo ko sa mag, te ñun xam nañ ba nga fay dem ak na nga waxee ak ñoom ngir alal ja nga xam ne di proposé nga ko leen ko, ak bëgg a dem assemblée, ndax la nga daan am ci xaalis ak yëpp di ko tabaxee ay kër, di ko jënd ay V8, di si tabax ay takk ay jong ma, di si noos. Nga jàpp ne war ngaa duggaat assemblée ndax sa mandat jeex na. Nga dem wor sa mag, trahir sa mag, jël paaka tëral sa mag, laa ko mën a xam, rendi ko. Loolu lu ñaaw la, bett wuñ ci yow ndax warkat nga, ab jaam nga. La ma say dolli nag mooy na mujj tey ngay wax ci politique di ci tudd Sëñ Muntaxa suñu yaakaar. Ñun ñoo nekk ci terrain ba fas yéenee jàmmar rek, te duñ la may dara ba élection yi jeex. Am na luñ xam lu bari nag, loolu laa am lu ma la doon leeral, di la ko avertir. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ba liñ jëm ñu jàll ci jàmm, te Yàlla def ci jàmm, def ci ndox mu sedd guy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.